Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, gis ngeen conférence boobu nga xamante ni tabarakallahu mouvement ànd defar bu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñoo ko organisé woon, invité ci ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Diagne Sy Mbengue, borom Tivaouane ba faw, directeur SNHLM. Mbokk yi, gis nga ko, mu ngi noonu, mu ànd ak bokkam yëpp jubli si fi nga xamante ni tabarakallahu mooy fii ci fi nga xamante ni mooy auditorium bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Mouhamadou Diagne Sy Mbengue ngi noonu ànd ak ay bokkam, jigéen a ànd defar yi wër ko nag. Lii nag mooy àddina, mbokk yi, yéen a bokk Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, mbokk yi, yéen a bokk Cheikh Seydi Aboubacar Sy, mbokk yi, yéen a bokk le président Macky Sall. Tabarakallahu, bisu tey bii am na lu muy wanewaat, tax ñu bare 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 xam ni àddina dafa am loo xamante ni tabarakallahu ñun ñoo ko bokk, mënuñu koo séddoo. Tabarakallahu, loolu moo waral lii. Gis ngeen Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak Mouhamadou Diagne Sy Mbengue ñu ngi noonu. Mbokk yi, gis ngeen leen, ñu ngi noonu di waxtaan. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mu ngi noonu, ñu ànd déglu li nga xamante ne mooy Alxaaji Dut Kenn.
Ci safara ñu dund weer wi moo bari ngëneel. Ci weeru Ramadan moo bari ngëneel. Sax Alquran ci weeru koor gi ci la wàcce woon ci dëkku Nuzuul.